Addiya ju doy def ci ba noppi ànd ak ñun dem Xelkom. Bu dee ci Xelkom gi kenn mënu leen ci, dañuy yëkkati addiya ju mat sëkk def ci ba pare ànd ak ñun dem Xelkom. Ba ci cere baraay yi nga xamante ni dañ koy dugub ji dañ koy séddale muy ñëw fii ci gox bi, dañuy dajale ci kër ñun ñëpp defar ko ba mu sell, yónneewaat ko mu dem. Loolu yëpp dara ump leen ci, waaye dañ leen koy gën a seedeel. Ci loolu nag la ñuy santaat bu baax ñu bari ci ñoom. Am nañ ci suñu jëriñ ju baax ju ne wax jëriñ Pape Samb, di borom pësteef lool, jiite mbooloo, jiite ay daayira. Waaye bu Xelkom jotee danaan man de bu ngeen ma fekkee Ndindi maay seen jëriñ, waaye bu Xelkom teeroo yéenay sama jëriñ. Day daal di jiital waa daaram, ànd ak ñun lépp mi ngi nii ci suñu biir, ànd ak waa daaram. Xelkom gu jot bu jotee daaw dane ma jëriñ ma naa mu ne ma bu ngeen ma joxoon ñaari bis sax doyuma. Loolu nag pësteef la ak bëgg, ndax xam nañ ne gox bi benn la, ñun ñëpp fi nekk benn lañ, di waa kër Sëñ Saliou, di waa kër Sëñ Tuubaa. Waaye ñoom comme xam nañ ne ñun Sëñ Saliou ñu yar, ñu koy tax ñuy taxawal liggéey bu toll nii, moo tax saa bu egsee ñu jël lépp nañu bu Xelkom teeroo daal fii mu ne yéenay suñuy joriñ, lu ngeen ñu sant rek noonu la ñuy def, nu ngeen ko bëggee noonu lañ koy defee, daal di ànd ak seen mbooloo. Bu ñu ñëwee dañ naan leen ñii ñooy seeni jëwriñ, daal di ànd ak ñun dem Xelkom. Liggéey bi nag day mel ni su ma yeboo ne xëy na ñun ba ñu jugee ci daara ji ba tey ñi ngi ci liggéey, mosuñoo génn liggéeyu sëñ bi. Waaye jataay bii mooy cinquième édition ci ni ko tubaab di waxee. Day mel ni 2021 wala yi ko jiitu, jëriñ Babacar Diouf mii ma lay seedeel ne jàmbaar la lool te bëgg liggéey bi, barki Sëriñ Saliou, te neex a àndal lool. Loolu nag su ma ko waxee ñépp mën nañ koo seede, muy ñii fi toog. Xëy na man sama toogaay bariwut, maa ngi ci àll bi, maa nga fu ne, waaye mook ñii nga xamante ni ñu ëpp ci ñoom ay soppe lañ, dañ ñoo sax noppal ci liggéey bi, ndax dañu ko teel bu baax a baax a baax a baax. Man démb laa ñëw ci suba, te bi ma ñëwee fekk naa lii lépp sotti, ñun dañuy ñëw rek doxal. Loolu nag dina leen ko seedeel ngir ñu santal ñu jàmbaar yi ñu ko àndal. At yu njëkk ya dañ daan def fexe ba lijjanti biis rek teg ko fii. Bu ko defee ñi nga xamante ne ñoo jaayante ne ñoom bokk nañ ci daara ji, ñooy fexe ba dajale seeni addiya rek, ku am 5000 indi, ko yoon 2000 indi, ku lu waaye am indi, ñu fexe ba luye biis daal ci def mbooloo mi dem Xelkom. Neen daal lu mën a xew nañ dem. Babacar mi da daan dem ba ca daara ja, bu ñu mësaan dem Xelkom yóbbu mbooloo mi ba pare demaat ci daara ji di lijjanti ay dund ngir dundal leen. Waaye yitte yi daal mooy mbooloo mi moom bu ñu leen fi bàyyi, nañ dugg ci bis dem Xelkom. At man ko njëkk a def benn bis lañ yóbbu. At ma ca topp ñu ñëw di daje di réunion. Bu ma saan toog suñu kër fii di waxtaan, bu ñu waxee suñu bilan pare, sama yaay daan ma ah man de yéen jaaxal ngeen ma, yéen Xelkom ngeen naa li ma dégg ngeen di lim ci xaalis ne moom ngeen bëgg a am, te yéen ay ñett nit mooy toog di daayira. Ko ma ne ko lépp dina sotti de, Waaye yaakaar naa tey lépp sotti na li ci ëpp. Nga xam te buñ ma santi daje du maase ñetti nit, ñeenti nit ñu waxtaan fexe ba lijjanti. Dañ na naan danañ daal suñu yitte daal leen la mooy nit ñi daal nañ leen dugal ci bis ñu dem Xelkom. Bi ñu yóbboo benn bis ci at moomu, at mi ci topp ñu daal ne bi ñu ñëwee dama waxtaan ak Babacar, ma ne ko nañu gën a yaatal yëf yi ndax ku yokkut yaa wàññi. Ren nañ yóbbu ñaari bis comme daaw benn bis lañ yóbbu woon. Mu ne ma loolu dina kii, ma ne ko nañ ko yóbbu. Ñu daal di dem boo maraîcher waxtaan ak borom bis yi, ñu ne ñu bis bu ne di nga fay lu mat 300 000 wala yooyu. Ma ne ko nañ fexe ba am 600 000. Boobu sax bis yi eggutoon ci 300 000, li moon ci ay 275 000. Ma ne ko nañ fexe ba am 600 000, nañ ko jaayante. Bu ñu amee 600 000 rek nañ xam ne nit ñi nañ dem, ndax nit ñi dañ ñoo yaakaar ci Xelkom gi. Barki Serigne Saliou, fajaruk dem Xelkom bu la fekkee fii sa yaram day daw, fi day fees dell. Loolu nag bu ma ko waxee gox bi ñëpp dañ ko seere, ndax fii la oto yi di déparé. At moomu ba ñu yóbboo lu toll ci ñaari bis, at mi ci topp ñu daal di yokkaat, daal ne nañ fexe kon ba am ñetti bis. Ba tey nañu fexe yokk. Booba nag ni ñu daan def mooy am na sunu mbokkum taaliba mu baax te bokk ci ñun di dongo, bu mësaan a dem dañuy fexe ba indi mbooloo mi rek yegg si ci moom dal lu ñu am ci ñun suñuy koppar nu mu toll rek ñu fexe ba fay bus yi, daal di lijjanti ab dund nu mu toll rek ñëw indil ko ñu bokk dund. Noonu yi lañ ko daan defee. Def nañ ko lu toll ci 2 at ba ci 3 at di ko ànd ak moom, muy Sëñ Saal di ko baax. Daaw ñu waxtaan biñ jógee waat Xelkom daaw, parce que at moomu ñu fa mujj yóbbu nañ lu toll ci ñetti bis yaakaar naa, ak luye ay oto yu toll nii nga xamante ni dañ ciy teg am ndox muy wër ci tool yi di joxe. Loolu lépp ñu ko ci góorgóorlu. Moo tax at mii paase ma daan ne nag jëwriñ léegi nañu jéem a gën a yokkaat yëf yi. Waaye lii lépp ci biir at yooyu Xelkom di am du tee bu saabu yi jotee, maanaam mbooleem seen mbooloo mi dañ koo xam. Day carte membre la ñuy def ñëpp, ay carte barkeelu ñëpp jéem cee tabbi, ñu fexe ba matal sas wi nga xamante nii moom la ñuy laaj ci fédération bu mag bi, daal di koy jébal pare ànd ak mbooloo mi teg fii ab bis, bu dee bis bu ndaw la, daal di ànd ak mbooloo mi dem Xelkom ci saabu yi. Waaye Xelkom gii paase ma lay seedeel ni ci la njëkk a samp sunu waañu bopp. Dama ne jëwriñ, ma ne ko ah fii mu ne kat jot na sëkk nag ñu jéem a xool samp sunu waañu bopp. Xaadim Gueye mii yaakaar naa seede la ci. Jamono bu ne damay waxtaan ak moom téléphone, mujj gi sax daf may kaañoo naa ma yéen de fi ne. Ma ne ko daal ñun daal ab ceebu keccax rek lañ bëgg, ñun daal bu ñu ko amee rek lépp mat na. Waaw, mu ne ma acc ñu ko defee lu ne dañ ciy partagé. Waaye sëriñ bi liggéeyal ko dafa neex lool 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 lool. Maanaam olof yi dañ naan daa mel ni bërigo boo teg ci mbartal, waaye da koo raw. Barki Sëriñ Saliou, gaawaayu dox bi dafa raw loolu, macha Allah. Kon nag noonu yi rek la. Nga xam te ne Xelkom gi passé bi ñu nee léegi nag dootuñu dalaani fenn nag, dañuy dem bu ñu demee samp waañ, bu dee ñeenti mbana par bis sax ñu fexe ba di ko taal, fexe yaatal yëf yi, ndax kat ku ne ci aw yoon da ngay fexe nag lépp di gën a yaatu. Noonu yi la koy defee, nga xamante ni bu Xelkom jotee day jël mbooloom daan ne leen Xelkom egsi na kat, ñii ñooy seeni jëwrin. Bu egsee Xelkom, barki Sëriñ Saliou, mag la waaye da nga koy yërëm, maanaam ak ñamu ak gone yamu àndal, dañ naan leen fu lu ñu leen wax leen ñii, lu ñu leen wax rek ñii ñooy jëwriñu tool yi, lu ñu leen wax rek loolu ngeen di def. Sunu yaay Mbène Diop di jàmbaar moom it bokk ci daara ji ak mbooloom ak waa këram gépp. Xelkom bu jotee li muy doon doon mag day ànd ak ñun, mbooloo mi day ànd ak ñun. Sëñ Abdou, ñun de dañoo bëgg lool te bëggoon jataay bii lool, ndax ñun xemmee muñ lu dul Sëñ Saliou. Moom la ñu bëgg, moom lañ fas a liggéeyal ba faw, ndax mooy sunu jumtuwaay, moom képp lañ bëgg. Man des fois damay ne fu sori, waaye bu ñu wootee daje, barki Sëriñ Bamba da ñàkk koo teewee daf may damay sax tiit, ndax maanaam xëy na jataay yee soppeeku, nekkoon Xelkom nekkaat ci gox bi, waaye dañoo jàpp ne ba tey moom Xelkom lañ ne rek, ndax sëñ bi rek la ñuy liggéeyal. Loolu yi lañ la doon gën a seedeel ci kanam mbooloo mi. Bëgg nga santal ñu mbooloo mi bu baax, ñii ñu ko àndal di jàmbaar lool, wax dëgg Yàlla. Loolu yi daal mooy kàddu yi. Xam naa ne mi ngi bëgg a guddi te bëgguñoo gën a woyale, ndax li ñu bëgg a yéenee wax lépp te bëgg ngeen xam ko sax yeggaguñ ca. Am la ñu ne léegi nañ ko fàtte, nañu bu dee sama njijaay ji dane daaw ñeenti bis lañu yóbbu woon, ñu ne mu ne ren juróom benn bis laa bëgg. Na leen dox ci juróom benn bis, nañu fexe am camion buy roñ ngooñ ak lépp, maanaam lépp loo xamante ne nii moom la daara di yittewoo di ci dox, ci loolu leen nekk di ci dox, te bëgg nga gën ñu cee ñaanal bu baax. Mi ngi noonu. Kon xam naa damay yemale foofu kaddu yi, xëy na jëriñ Babacar Diouf bu jëlee kaddu dina ci gën a xuus ci lu bari.
Mbokki jullit yi, Mbokki taalibe yi, suñu mbokki bopp yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di leen siyaare tey baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu boroom dëgëral ko te kàttanal ko ba mbooleem naal yu rëy yi nga xam ne sumb na ko ci liggéeyal maamam ju baax ja, lépp mu fekke ko tam mat. Noonu nii la ñuy ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom mi toog jataayub Serigne Saliou ak mbooleem rakkam yépp, di ñaanal mbooleem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, di wax ne kaddu yi fi njëkk a jib te Serigne Diaga Seck yëkkati ko rek jaroon na kenn ku nekk sol saw dàll jóge fa nga dëkk ñëw, ndax kenn ku nekk xam na ne Serigne Touba lii mu am tey tëdd rek mayu ko ko woon, daa jaayante woon Yàlla ak suñu boroom ak yonent bi, jublu leen di leen liggéeyal te bañu ci woon dara. Lépp loo xam ne gisoon na ko ci kanamam tamit da koy faxas rek dem ndax lam jublu woon. Kon buñ amee tawfeexu bokk ci xeetu Seydina Mohamed, Yàlla tànnaan ñu ñu bokk ci njabootuk Seyxul Xaddiim, te kenn ku nekk xam ne doonul suñu njàmbaar, sëriñ bi moom bokk ci ñoñam wala di ko liggéeyal, ndimbal lu jóge ci moom la wàcc ci suñu waajur. Kon nañu bàyyi xel li ñu am, ndax dañuy faral di wax ne am ko te xamoo ko, ñàkk ko sax moo ko tane. Kon nag lu mel nii tey jii nii fii jamono toll ak bis bii nii xew-xew yi ci am yépp, kum jaral nga dagg sa yitte yépp ñëw toog ci basan gi, taataanal te farlul, fexeel ba li fi wàcc ci yiw ak ci tuyaay ba bum la rëcc. Kon nag loolu yal nañ ci am ndimbalul sëriñ bi ak tawféexam. Sëñ Babacar, ñoo ngi yëkkati ay kaddu yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci jëwrin sëriñ Mor Fall mii nga xam ne sëriñ Abdou moo ko tànn teg ko ci mbooleem li nga xam ne mooy Ndakaaru. Ndax wax na ma ne jataay bi nii mu mel ak nii mu taaroo nii mu rafetee, lépp loo xam ne yëkkati nañ ko fi def ko, moom mi ngeen ko defal. Ndax sëriñ bi de tolloon na foo xam ne muy sëriñ bu mag bi waxoon na mag ñi ne leen li ma leen sant rek mooy ngeen di raxas, raxas leen, lu mat a duy maa koy duy. Waaye foofa tamit sëriñ bi demoon na ba àgg fa ak mag ñi nga xam ne moo leen yaroon muy sëriñ Saliou. Daara ji tamit bi ñu fi nekkee sëriñ bi ni mu daan doxe ak ni mu daan yare, kenn ku nekk su ñun ump la. Te jàpp naa ne tey jii fii nga xam ne moom ngeen nekk ba Yàlla dogal ngeen jonjoog mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ni ko jaaga waxe, sëñ Saliou mi jëloon kaddu léegi wax ko nga wax ko, leneen loo leen defoon woon lu dul lii, jàpp naa ne accam rek lañ leen di wax. Sëñ Saliou ma yar, ñaata at nga fa def, nangami at, nga xam ne sëñ bi bu daan defar nit ku mat sëkk lay defar. Ndax bu la jëlee indi la ci daara ji, lu mu gàtt gàtt di nga am ñeenti jëwrin wala ñett, ki lay jàggal alxuraan, ki lay yar nga xam ne yaa ngi moom yéen a bokk néeg bi di ànd dem ci liggéey bi, ak ki lay jàngal xasida ak xam-xam. Kon kooku day mel ne wàccoo na ak yow. Kon leneen lu des ci yow wala manqué ci yow rek, yow yaa góorgóorluwul, waaye moom wàcc na. Doon doomi Seyxul Xaddim doy na sëkk, waaye loolu taxul woon rek mu ne loolu doy na ma. Kenn ku nekk boo gëstoo histoire Serigne Saliou di nga xam ne bi muy doon tuut tànk, lépp loo xam ne aju na ci xam-xam fu ñu ko mat a dem sàkku ji ko dem na fa. Ba mu jàngee ba xam li mu war a xam, doomi soxna war koo xam, taxul mu bàyyi noonu, takk ndiggam dagg ay tool di liggéey. Ñi ko xam dëgg mën naa am bu Sëriñ Abdu ñëwee dina ko gën a yaatal. Ba muy am jot dëgg dëgg dëgg, kenn mënu ko woon ci ay tool, kenn ëpp ko woon yërmande. Yërmande jooju ñuy wax ci Sëriñ Saaliw wala bëgg gin ko bëgg, tey jii nii njukkal liñ ko war a delloo fay ko ko mooy lépp loo xam ne xàlloon na ko bàyyi ko fi. Loolu noonu waruñoo xaar ku ñu ci soññi, ndax day mel ne xamoon na ne kat bis dina ñëw mu nëbbu ci suñuy bët, waaye nag lam ñu bàyyiloon buñ ca tegoo du ñu laajte. Kon li nga wax keroog bi Yàlla dogalee ñu dem wëri tool yi ba ñëw egsi, Sëriñ Abdu dina ko leeral, ndax liggéey bii ñuy def liggéey bu rëy la, ñi ko soxla bëri lool, ñi ko bëgg bëri lool. Waaye bin amee tawféex yi siyaare sëriñ bi, mu xool ci bëti yërmande ji nga xam ne am na ko, mu tànn liggéey bi daan ne sallaahu de dama leen cee jiital. Waaye ba mu naan dama leen cee jiital, xam na lu tax mu wax loolu noonu. Sànq sëñ Masayer mii maa ngi koy wax, nit yaroo na ci biir kër baayam, tey jii boo ko gisee da ngay jàpp na ci biir kër Sëriñ Saaliw la yaroo, ngir bëgg gum bëgg Sëriñ Saaliw, bëgg gum bëgg xasida yi. Nit toog na ba ci yàgg mu jël boppam dem jébbal ko Sëriñ Saaliw. Nit toog na ci biir kër baayam ànd ak baayam, baayam indi ko jébbal ko Sëriñ Saaliw. Kon li ma bëgg, nan gën a jàppaat liggéey bi.
Nan gën a farluwaat liggéey bi, ndax dafa ñor sëriñ bi, yitteel ko. Ña nekk ca daara ja, ruuj faraasu bàq bi tooy, ñu ji bay déqi naaf, Yàlla xam ne ne mën nañoo àggale liggéey bi. Waaye ku déglu waxi daawam ja, bu dul woon ñaq wi nga xam ne ñun dañuy ñëw di ko fa tuur ak lan fay sàkku ji, mënuñu ko faa am, du ko woote. Kon bëggu ñoo dimbali, bëggal ñu ndimbal ak tawfeex moo tax mu jox ñu ko. Kon murit, seen jataay bu taaru bii, bu rafet bii, jataay Sëñ Tuubaa nii rek la war a mel, nii rek. Ndax ba mu ne makk yonent bi di ko liggéeyal, bëggul dara, ngërëmam rek moo tax tey jii nii ku mu neex ak ku mu naqari, Sëñ Tuubaa la féete kaw. Ndax lam jëfal yonent bi, kenn jëfalu ko, la ko Yàlla faye fayu ko kenn. Kon yaa ardu Cheikh Saalihu, gëm nañ ne moom mooy xelum koom. Ku xelu jëm si ci moom, bu ñibbee daal di amu koom. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, te di wax ne amul lenn loo xam ne ump nañu ci liggéey bii nga xam ne yéen a ngi koy liggéey. Ndax Sëñ Babacar mii dañuy déggante jaaga, am na sànq lu mu fiy junj, mag ko doon wax na ko bala ngaa xam li Yàlla fayee Sëñ Tuubaa, yow mi jug di ko liggéeyal, da ngay amu fit. Am aw fit du caagi ne da ngay toog ci mbedd yi di xeex wala langa buri war a gar, déedéet. Da ngay xam li Sëñ Tuubaa bëgg, nga jël sa tànk bi teg ko ca. Fit wa nag mooy lan? Mooy lu nar a dox sa digganteeg la Sëñ Tuubaa bëgg, bu doxee sa diggante nga felet mu dem. Ndaw ñi dañoo ameel njukkal Sëriñ Saaliw, lépp nag sàkk na ko bàyyi ko fi. Kon nan góorgóorlu. Suñu maam Cheikh Ibrahima Fall njëkkul ci kër Sëñ Tuubaa ci saayir, waaye kenn ëppalewu ko fa. Lan moo ko may? Pësteef, pas-pas, fulla, fayda ju mat sëkk, ak xam li mu bëgg te xam ne fii la ko mën a amee. Mu xam ne bakkanam bii nii tey jii nii lu mu ko nar a xañ, mu jël ko bàyyi fële. Sëñ Babacar nag am na sànq lu mu wax ci jëwrin te keroog bi mu koy jiital ci mbokk taalibe yi, ñu ko fa mat bàyyi ñoo nga fa, ñu ko fa mat nijaayam ñoo nga fa. Kon mbooloo tey jii, Babacar nii mu doonee jëwrin fii, kenn ku nekk si ñun na bàyyi xel ne bis mën naa ñëw fi Babacar taxaw nga taxaw fa. Dan naan nag sëñ Mor mi du koy wax, dan naan lépp loo xam ne bis mën naa ñëw tey jii ñu jiital la ca, yow may toppee, na sa toppin rafet, na sa jëf rafet, na sa comportement rafet. Ndax bu bis dikkee, ña nga xam ne yow yaa leen di jiite, bu boobaa la nga lebale woon rek moom lañ lay fay. Di ñaan jataay bi Yàlla bu kenn manqué. Nii ñu koy waaje, Yàlla nañu Sëriñ Tuubaa dëgëral, kattanal ñu ba ni ko sëriñ bi santaane ci ak sell. Sell gi nag la ca jiitu mooy suñu jëmmi bopp yi, cim sol, cim comportement, ci nu mu man di doon. Ndax Sëriñ Saaliw kat moo waxoon ne Xelkom tooli Sëriñ Tuubaa la. Kon nag jàpp naa ne kuy wuti ngërëmul Yàlla war ngaa wut ndab lu set loo xam ne tey jii buñ la ci duyalee du xajam te du am benn taas-taas. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu jébal jëwriñ kàddu gi.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi leen di nuyu tey, am mbégte bu baax a baax ci jataay bii ñu teewe tey. Am nañ ci mbégte lool. Sëñ Babacar, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaar, yaag sëñ Jaaga. Tey nuyu bu baax sunu waajur yi ñu fekk, sëñ Mbay ak kilifa yi fi nekk yépp. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di feeñal suñu mbégte bu baax. Dama ne bala may tàmbali, dinaa leen nuyoo leeg ñenn ci ñi ñu àndal. Jataay bi dañoo ñor lool te buñ sañoon dong yépp fii teew, waaye tey jii ni jamono ji tëggoo, ñëpp xam nañ ko, ndax daa am yëngu-yëngu yoo xam ne bu xisee ba xew cib dëkk, ci guddi gi da dul yomb di dox diggante yu sori, ndax da nga dul xam lu cay xew moo tax. Waaye ñi ngi ànd ak Sëriñ Mor Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu Ndakaaru, mi ngi nii toog. Ñu ànd ak sëñ Lamp Gueye mi nga xam ne mooy trésorier bu Ndakaaru, ak sëñ Kebaaba mi nga xam ne mooy secrétaire général, ànd ak sëñ Xaadim Gueye mii nga xam ne mooy jëwriñ ci kër gi ba noppi doon kilifa fële ca Touba Darou Salaam, ànd ak tamit sëñ Bàcc Gueye ak sëñ Mor Ndiaye mi nga xam ne moo jiite mboolem koy jàng xasida, sëñ Alaaji Kan mi nga xam ne moo jiite daanaka fédération yi moo ko yor ak organisation ñoo ànd. Xañ na ni mu daan demee sax ak tey ni mu demee bokkut, ndax jataay yi ni ñuy tëggoo ñoo bokkut moo tax. Ñoom nag day mel ne buñ teewee rek kon jàpp nañ ni dongo sëñ Saliou yëpp teew nañ. Waaye day sëñ Babacar, sëñ Jaaga, ñu ngi leen nuyu te leen siyaar, di bég bu baax.
Bu dee ci diine day, suñ boroom nanguwut lu yees. Mbir la moo xam ne buy tàmbali day metti. Badaali islaama qariba, mooy ni nga tàmbalee ne dañoo dem dugg ci oto, am na noo ko waxee léegi, dem ba yàgg ngeen man benn. Waaw kañ, loolu mooy doxoon ni diine. Man de bi may ñëw ci daara ji yàggut, yàggut lool, waaye boobu mi ngi fekk kër Sëñ Saliou gi nekk Touba doon bardaas. Daara yi ñu dëkkoon, daara yu néew ñoo ci amoon tabax buñ xadd. Te booba man daara ji bi ma ñëwee, maa nga fa njëkk a xéewloo laax boo xam ni ci fayul sunguf la am. Xam nga loolu doy na waar, mooy da ngay togg laaxub sànqal, xuuy tuuti sunguf mu weex, nga def ko ci fay. Du saf suukar, te sànqal soosu ngay gis dana am 2 at. Léegi-léeg lay am, léegi-léeg nag du am, ñu def lu mel ni bësi bu daan am, boo xam ne dañ koy lekk jamonoy tàkkusaan. Buñ demee ba jant bi bëgg a so, ñu cofale gerte, maanaam bun tey lañ ko daan wax, mooy gerte gi da nga koy kaas tay ko def ci xorom, weer ko ba mu wow. Buñ demee ba waxtu ko da nga tibbal ko benn tibb, benn ngëpp, mu jël jariñoo. Moonte jamono ba muy dund loolu day, mi ngi ñaanal ay nit ñuy amee oto, di am ay étage, di am lu dul jeex, waaye boobu foofu la tolloon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Alxuraan joxe ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Dani bu ngeen amee ku ngeen war a seet ne mel ni moom lañ bëgg a mel, kii laa leen joxoñ, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu ne buñ koy roy, nañ ko roy ci ñàkk, ni mu mënee woon a muñ am lu mu laaj man koo am ba noppi, amul dara te du ko jàmbat. Doj yi di ko jàmbat naa ko soppi ñu wurus jaay, soppi ñu nangam, mu gàntal. Moo tax am siye borom buur dafa wax ni boo gisee yonent bi alayhi salaatu wasalaam àdduna amu ci dara te bëggu ci dara, mënuñoo jël lu dul yonent bi bind ko ngir moom ba noppi muy wëlbatikuwaat di sàkku ndimbal ci lim bind. Loolu xel nangu ko. Buñ ne àdduna dañ ko bind ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu wëlbatikuwaat di ñaanaat ngir am ci àdduna alal wala kër gu rafet, day mel ni kon yow may am sab boon wala sab jànq doon am milliardaire di ko fay 3 dërëm ba noppi wëlbatikuwaat naan ko may ma ci dërëm. Loolu képp a tax. Waaye bu ko neexoon ni ñëpp yi mel, ñëpp mel ni Sëñ Saliou noonu la tàmbalee woon. Kon nag bu ngeen tàmbalee ci lu mel nii, tàmbale benn ñaar di dox, léegi neen rek ngeen def mooy dëgëral seeni tànk. Sabata rabbi xadami, sëñ bi dani sama borom moo saxal sama ndëggu bil Mustafa al muqaddami, ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ni, xam nga xaddim turu Yàlla, muxaddam nag mooy xaddim moo jiite, moo def muxaddam, moo maanaam xaddim mooy isim faayil ji, muxaddam mooy isim mafool mi. Yàlla mooy ki nga xam ne moo fi njëkk, amut fu mu tàmbalee, moo def yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu njëkk ñëpp, ku ñëwaat ci ginnaawam ngay topp. Moo tax nii ngeen di doxee rek a baax. Tey buñ ne alal xatiqi salaatu, maanaam ngërëmul Yàlla, buñ ne alal xatiqi, ngërëmul Yàlla, Yàlla na nekk ci ku njëkk ka ca ancien ba, baabi tariqi, tey buntu yoon wa ñëpp xam ne Aboubacar Siddiq lañ jubla wax. Ndax maanaam képp kuy mu kàllaf moo la njëkk gëm yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Doxeen wi xel nangu mooy booy dox da ngay yëkkati tànk teg, yëkkati waat tànk teg, waaye kenn du jékki-jékki ni fële laay jékki-jékki àgg. Ku ko bëgg kenn mënu laa tee jom. Nit da ngay doon xale doo xam, nga dem ba yàgg nga tàmbalee raam, di dem di gën a mag, di dem di gën a mag, ba lépp sotti. Bu lépp sottee nag waajal te xam ne mi ngi bëgg a mat. Keroog ba al yawma akmaltu lakum diinakum wàccee, nit ñi bég ni diine mat na, jàpp ne noo sa ci des. Aboubacar dafa tëdd ci néegam di jooy. Ah, ñu ne ko yow nga tàmbali muy metti, ñu dem bañ ni lépp mat na ngay jooy. Mu ne damaa xam ni li kulli shay'in iza ma tamma nuqsaanu fala yaqurru bi tiibil aysi insaanu. Ah, damaa xam ne lu mat wàññee ko ci topp, moo tax dund gu neex ki bu mu la waruloo ba nga wàcc saw yoon. Liñ jubloo wax rek mooy sun borom mbiram day metti njëlbeen gi, waaye loo gën a dem muy gën a neex, di gën a dem di gën a neex, di gën a neex, te lum rëy rëy, sëñ bi nee na liy ñëw du pay gi, pay gi ëllëg la. Maanaam looy liggéeyal sëñ bi, jamono yi gën a ñëw, nit ñi di la gën a bëgg, bunt yi ubbeeku, loolu taxu koo jóg, waaye da cee bokk ngir ëllëg lañ ñu dig, waaye ëllëg daa mënta am te tey jagut. Mi ngi mel ni muamalaat ak xibaadaat yi, Yàlla lañ dig lu ne nañ ko jaamu comme nii ñu jullee woore ni, waaye bu jëflante yi rafetul da nga ko du taal. Moo tax ñu ne nit ki nañ njëkk a respecté ni muy ànd ak nitam, bu ko jëw, bul sàcc, bul wor, bu ko xas, bul rambaaj. Yooyu moom daan yu tara tar la ci yonent bi daane. Gis nga dafa am benn bis am koo xam ni sëñ bi nett na ko ci Jawhar Nafis, ñenn ñi ne nee nañ Sayyidatuna Aïsa la, ñenn ñi ne déedéet, Sayyidatuna Fatima la. Ak jigéen la goo xam ne kenn ci waa këram da koo romb rek mu ni moo kii yéreem yi jot na di. Xam nga baat boobu bu dee léegi jàppe nañ ko dara, kii yéreem yi jot na di.
Mu ni ko xii i xii i xii i, waccul, waccul, waccul. Mu ni ko xanaa xamoo baat bii nga wax yaa ngi koy woowee fa, waaye lu diis la, ndax baat bii nga wax daa mel ne ku fekk ku nit nga lekk, nga jël ci moom dogu ndawal lekk. Ne xanaa xamoon dog wii, kon dog woowu sa biir bi bu reesoon sa biir bi, li ngay bokk bokk ci man du tee boo dee ëllëg sa war nga jëm. Sëñ Tuubaa ko nettali de. Moo tax nit ak nit fokk nga ñu xool li ñu war a doxal, nga fexe ba doo ko lor, doo ko gaañ. Cheikh Saliou Mbacké mii ngeen xam ne moo tax ngeen daje, xam nga bu njëkk dafa bañoon ko seetaan télé lool. Ñun booba daan nañ sàcc bi ñu nekkee kër Sëñ Saliou di seetaan télé ci kër Soxna Xadi, ci waa kër Sëñ Modou Moustapha yi la, mooy ci ginnaaw kër Sëñ Mbàkke Soxna Lo googu rek. Benn bis mu laajte ni ana diw, ñu ne ko daa seetaani cinéma. Ñun booba télé cinéma, Sëñ Saliou loolu rek la ko daan wax. Mu ne ana diw, am ku ko bëgg a boole ni ko daa seetaani cinéma. Sëñ bi ni cell ba yàgg, mu ni sallahu bëggul woon ku ko waxee noonu de. Gis nga, nit fokk mu may moroomam jàmm. Nit, yonente bi alayhi salaatu wa salaam addis bu wér ni Yàlla du deñ di li dimbali li fi yëg yaa ngi jéem a dimbali nit ñi. Maanaam fare woo ittee nit ñi ko def, Yàlla fare woo sa yitte. Moo tax nit du ragal ci dox jëm ci sëñ bi, nit du ragal yor njaboot, nit du ragal toppatoo sa wayjur, nit du ragal sax lekk ci li nga am. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a am dara ne xaaral ma sakkanal du ma lekk, foofu ngay tàmbalee baadoola. Lekkal ci li nga yor ba suur. Damay sakkanal du ma ci solo, foofu ngay tàmbalee baadoola. Damay sakkanal du ma yor sama wayjur, foofu ngay tàmbalee baadoola. Nit li nga doogo te ci lu baax rek ci la la suñu borom di fekk si. Loolu kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Gis nga sëñ Babacar, borom xam-xam yëpp dañoo bëgg wax, dañoo wax ni kuy woo te bëgg la ngay woo ñëw, da ngay fexe ba xeeñ lu mel ni la ngay woo lam bëgg. Fi mu toll lay woo weñ ci saayir nag laay wax, xeeñal la weñ bëgg rek, kenn mënu koo tee ñëw. Waaye lay woo yuul, xam ngeen yuul ba naaj wi tàngee, xam nga boo laaloon parfum rek génn moom. Yuul ci liy defar lem la, lu sell la. Boo koy def da ngay dem ba yaa daanaka doo am foo mën a jaar. Loolu lañ mën a xam, waaye dañ naan la gis zikkar comme nii ngeen di def, dañoo bëgg mu set, du yoo parfum, laab. Boo ko defee loolooy tax jinne yi ak malaaka yi dañuy ñëw teew. Doo leen gis nag, waaye wax alaa kulli xaal haqiiqiyan noonu lay demee. Moo tax ngir nga bañal ñi nga gis ñuy jëfandikoo tur Yàlla yi dof ak yëpp, benn tur wi dañ koo yàq wala boog ñu koy jëfandikoo te laabuñu ci xabas ak xadas. Waaye loolu bu amee fokk dañu war a mel ñu mel ni nii ñu sëñ bi def. Ku ci ragal yaa ko tey. Sëñ Tuubaa moo ñu la jamonoom gënoon a metti fopp te mbir yëpp fa la doore. Ba muy seexal sëñ Daaru Asan Njaay, ba muy seexal sëñ Mandumbe, yebal ko xabban lañ daj ci coona, waaye la ne ci ñoom lañ sàmm toog fañ toog, ñëpp ñëw. Sëñ Saliou mii ba muy sanc Xelkom booba, Xelkom xam nga ñun bañ koy door a sanc, mënoo xool genn côté ba gis ak leer gooy gis. Moonte yonent Yàlla Muusa bi mu ne inni anastu naara, man de damaa toog ba yàgg ma gis dani im kusoo ni dafa wax waa këram leen toog leen nii, dama gis lu mel ni sawara. Ni leen inni aatiikum minhaa bi xabas, dinaa ci jël, dinaa leen ci indil loo xam ni di ngeen ci mën a jël di taal di niitoo, maanaam njëriñ la, maanaam wuti li ñu wuti woon ci kër sëñ bi, mën ngaa wax ne xabas la. Xabas nag boo ko indee sa waa dëkk, mooy ñëpp mën cee jariñu, mooy jub, xam-xam, yaru, nangam, yooyu yëpp bu amee kenn mënu laa tee jariñu, kenn mënta tee ñi nga yor jariñu. Dañoo bëggoon rek ngir Yàlla, ñun de daayira bii xam nañ leen ci Xelkom bu baax, xam nañ leen ci saabu yi, lépp lu ñuy def. Ñoom sëñ Babacar ñii dañuy ñëw ànd ak ñoom sëñ Jaaga, ñu ñëw ni lii mooy wàllu suñu waa daayira. Bu Xelkom jógee ñu ñëw, loolu mooy ak bokk. Ak bokk bu amee kenn mën laa tee bokk ak ña nga bokkal jëm fa ngeen jëm. Xam nga nii jataay bi demee, kii mën di sàcc, kii di tux, kii di def nangam, ci àdduna la amee de, waaye ëllëg amut loolu de. Bis ba li tax àtte bi gaaw, comme waxtu wii la ñuy jéggi siraat. Bis bi dañuy tàmbali di lijjanti, di lijjanti, buñ jullee timis ba fi ñuy jullee gee, ci la diggante boobu la ñuy jéggi siraat. Siraat nag ñëpp xam nañ ne benn pont la boo xam ne dafa tiim sa sawaraw jahanam. Alxuraan dane yawma tabyaddu wujuhun wa taswadu wujuhun fa amal lasina swadat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fa zuqul azab bima kuntum takfurun wa amal lasina abyadat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun. Ñun loolu ñor. Wàccul la si yoxe bu ne yabyaddu yawma wujuhi suhada tabyaddu. Xam nga ñun ñii ñëpp buñ melee nii ñu mel, topp sëriñ bi, sëñ bi ni ko Yàlla bindale mu mel nii, bu ñu xewtee xoolee mbiram te fokk mu jag, ñun suñuy mbir kenn du ko wisit, day jag, day dem. Moo tax sëñ Tuubaa ne woon ci ndoorteeg murit ni luñ leen wax, luñ leen xas bu mu leen metti, samp leen seen bët rek ci alxuraan. Bis biñ ni yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim, bis dina ñëw ñenn ñu nekk la ñuy def, seen kilifaay jiitu, moom la ñuy xool bu mbiram jagee ñam àndal seen mbir jag, te bis boobu wax laa kulli xaal yàgg-yàgg dina ñëw. Ma bëggoon rek ñii nga xam ne ñenn ñi mësuñoo gis sëñ bi, ñenn ñi mësuñoo dem Xelkom, Nañ xam ni mbir a ngi nii moo xam ne lenn la ci li nga xam ni mooy jokk sëriñ bi, jokk ci sëñ Jaaga mi, jokk sëñ Babacar, yéen ñëpp ngeen ànd aw yoon la. Bu ko defee ngeen di daje, bu ngeen mën ngeen ñoo bañ a gis sax, te mën ngeen di doxal la ngeen war a doxal, te du tee lépp yi baax. Bu dee ñun suñ baay yii ànd ak ñoom, ñun de wóor nañu ni sëñ Saliou daan wax naan baaxu mag boo ko bëggee xam, xoola na muy def ak xale yi. Maanaam mag foo ko gisee muy ànd ak xale, bu la ko waxee, bu la ko waxut, mi ngi bëgg a dee, ndax dana wàcce boppam, te xale bi du xam ni kii du moromam. Waaye ci wàcc googu ci la ndimbal li ne. Xam nga diine nangu na mag nga jur sa doom ba mu am alal ne la wàccal bàyyi, bul joxeeti dépasse, loolu nangu na ko. Bul fayeeti courant, nangu na ko. Waaye bul jaamu Yàlla, loolu moom Yàlla nangu ko fenn. Dañ naan la loo gën a mage da nga war a gën a jaamu Yàlla, ndax nit bu xisee ba am 40 ans, loolu moom aw lay amatut, xujja amatut, aw lay amatut. Bu ko defee rek kon ñu ngi santaat bu baax ci jotaay bi. Guddi gi day tax te xam naa ne bu ma bëggoon a waxtaan sëñ Saliou duma ko attan. Yëg-yëg bi may yëg, bu ma bëggoon a waxtaan ci moom dëgg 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 dëgg, doo ko attan. Waaye li am solo rek mooy ñun ñii ku ñu gis daanaka mën ngaa xamee ci moom. Waaye daal ñu yëgal leen ni fa ñuy jëm di fa liggéeyi wala suñ xaalis yi fa muy dem du perte, waaye loolu jënd dara la rek. Jënd hal nadullukum ala tijaratin tunjiikum min asaabin alim. Xam nga asaabin alim lu garaaw la, lépp luñ la ni moo la ciy musal. Sa laa bu doon da nga naan da ngay taxaw ci xal te boo ko wàccee dem àjjana, jar na ko. Mbugal moo xam ne boo ci taab te nag ëllëg, ëllëg, ëllëg li tax mu doy waar mooy xam nga ñu baree ngi def loo xam ni fi mu toll bu ko nit ñi yëgoon jaral na leen ñu xaru. Te ëllëg bu ñuy àtte, waxuma la nit ñi waaye jinne yeeg malaaka yeeg ñëpp ay teew. Moo tax boobaa ku ci am ndam am nga ndam ba faw, waaye ku ci am gàcce, wala yaasi billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal, waaye am nga gàcce, gàcce ba faw faw. Moo tax sëñ bi ne fa talabu raaxati fii daaril xuróor fadihatan yawmal xiyaamati yasiir. Bëgg lu yomb, ku ko bëgg ci àddina, ëllëg kenn mën laa ti am gàcce, ndax da ngay xool sëñ bi fi mu daj rek. Te nag ñun ñii kenn doon te ci xale de. Maanaam sëñ Tuubaa bi muy tabaxal yoonu murit 30 at yu teg tuuti la am. Ñun ñii bari na ñu ci ëppal 30 at de, ba na ngeen di jàppe suñu bopp ay xale. Dama ni képp ku fekkee sëñ Saliou fii mu toll am mag nga, lépp lu nar a feeñ ci yow war naa tàmbalee feeñ ci yow. Ñi di ko bàyyi ci moytu, di ko bàyyi jël suñuy bàyyi xel ci jël suñuy responsabilité, te bàyyi xel sun doxeen yu baree bare. Waaye daal ñu yëgal leen ne Xelkom gën jëm mbir a fa ne, mbir moomu nag dara du ko dindi lu dut nii muy ñaq wuy sotti. Fa kullu man xadamani aw saara, sëñ bi dañu képp ku ma liggéeyal wala nga siyaare ma, fa na ji wax fii loo aw saara, na nga ko musal ba noppi jéggal ko ay bàkkaaram. Gis nga aw saar gi firi bàkkaar ak boo ko tëggee noonu gi firi siyaar, daanaka ñoo bokk nuñ ko bindee. Fa kullu man asa sannahu biya, képp koo xam ne dafa ñaaw njort ci man, fal yaxallib qalbahu yaa rabbi yaa. Gis nga ku ñaaw njort sëriñ bi, du sëñ bay fay, waaye la lay fayu du jóge ci sëñ bi, feneen, feneen, feneen lay jóge. Ñu bëgg gaa yi ñu dem Xelkom rek. Sëriñ bi de biñ sëñ Seex mi biñ fi jógee bërki démb, lu leer la ñu wax nag te ñëpp ci war a bàyyi xel. Li tax ñu war a gëm suñu bopp di dajale suñuy yëf jéem cee taxaw, sëñ bi loolu la bëgg. Bu ñu neexoon nu ne mën nañ koo def, waaye comme lu baax la, kenn du jël lu baax di ko dugal ci lu baaxul. Kenn du jël lu baaxul di ko dugal ci lu baax. Moo tax mu ne maanaam wute foo wërta wute di ko dugal suñu liggéey yii mën naa indil xajam-xajam ci liñ nekk. Nañuy dajale 2 dërëm yi ak 3 dërëm yi ak 10 yi. Ku Yàlla nar a dimbali di nga nangu lii. Da ngay laaj nit mu matal aw sasam, am ku ñëw ni dama ciy yokk nangam, am ku ñëw ni dama ciy yokk nangam. Gis nga buñ teggiwut danañ dem ba lu ngeen bëgg dana am. Waaye nag suñu borom daa bari seetlu, bu mettee daal ngay dox, muy metti, muy dox, muy gën a yomb, gën a la góorgóorlu, gën a sant, xam ne yaa ngi ci yoon wi te bañ a ragal dara. Ngeen baal ñu àq rek, ngeen baal ñu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daanaka li ngeen di wax yëpp, li ma leen bëgg a wax xam ngeen ko, te comme kilifa yaa ngi te fañ jëm dafa sori, Yàlla xam na ne sant nañ bu baax a baax a baax bu baax nag. Sëñ Jaaga mi dama ko woo, mu ne mi ngi ci àll bi. Ma ne ko ndax yow seen daayira ba dina la fekk? Mu ne ma fas yéene naa ko de. Te man xaw ma ne woon ni daayira bi nii lay demee. Bi may ñëw damaa foogoon ne ay ñetti nit ñeent la rek. Ma ne xaaral ñu def te dem, waaye bu ma xamoon ni jataay bi nii lay demee, kon doon nañ ko waaj beral ko yoonu boppam nag woo xam ne nii lay demee. Waaye nii képp la. Na ku mag ku nekk na jàppe ka ko mag kilifa, surtout jigéen ñi. Jigéen ñi moom dañoo jàpp ni dañuy dimbalee wala dañoo wàll si, waaye ñoo yor mbir mi. Bu dee xeeti daayira yi wala ci diine sax, lu ci nekk jigéen ñi ñoo yor mbir yi. Ndax man amila saalihan min zakarin aw unsa fa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'malun. Gis nga, góor ak jigéen nit lay tekki, góor ak jigéen nit lay tekki. Yaa ayyuhan naasu innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum indallaahi atqaakum. Nit mooy góor ak jigéen. Bu ko defee nag kon ñu xam ne lépp lu góor def Jigéen war na ko, lu jigéen def góor war na ko. Am na aada yu ñu wuute, te aada yooyu kenn ku nekk fa nga ca fare, sa morom mënu la caa wuute. Loolu képp la, bu ñu ko xamee rek la ànd gi mën a jag. Ay soxna yi, foo dem ay jàmbaar lañ. Ñoom lu ñu amut du jag. Damay gis seen liggéeyu Xelkom bi, waañ weeg ni mu demee ak yu ma ne ñii de waroon nañ maa jige nag bala ñuy defar loola di ñëw ci ñun, waaye lépp ak cant la. Sa la nga wut li nga am, dem ba Xelkom nga taal ko ba mu ñor, nga yàq ko jox ko nit foofu mu lekk ko ca poussière ba. Waaye sa la nga joxe sa xel war na caa dal de. Am na dërëm yoo xam ne fu mu bàyyee ko ba dugg ci mbir, sa la fa mu jógee moom barke cay tàbbi ba àjjana, ba kera ngay tàbbi àjjana. Waaye am na ci loo xam ne bu jógee ci yow tàbbi ci mbir, ay duma la ciy fekk ba kera muy dugg sawara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te nag joxe lu baax, jël sa yëf def ko ci lu baax, liñ koy xamee mooy fa mu jegee baax. Waaye kuy jële fu bon mënoo fexe ba dimbali ñu baax ñi. Loolu moom mooy la wax laa kulli haal, mooy li am moom. Nit mënoo jël alal ju bon di ko def fii. Bu ñu doon laaj da nga naan xoola gaa yi di taxawal nangam ak nangam. Alxuraan loolu la wax, dani wa iza marro bihim yataqaamazuun. Nu mu tàmbalee sax? Inna lazina ajramu kaanu min allazina amanu yadhakuun. Dana gis ngay tooñkat yi dëgg, buñ gisee jullit yi dañ leen di reetaan, naa xoola dof beeg mbubbam mi, xoola jigéen gi ak muuraayam bi. Inna lazina ajramu kaanu min allazina amanu yadhakuun wa iza marro bihim, bu ñu leen rombee, yataqaamazuun. Yataqaamazuun mooy dañuy kobas naan xoola kàngam bi. Wa iza nqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin. Bu ñu demee ba seen kër nag jaaxaan ak seen lal, naan dof yi ma gis ñuy taxawal duñ am dara. Waaye gis nga alxuraan laay ba nu mujjee, fal yawma lazina amanu minal kuffari yadhakuun. Mujj gi ñun ñooy dem àjjana jaaxaan suñuy canapé di leen reetaan ñoom, ndax duma yiñ leen di duma. Moo tax kon ma bëgg ko la comprendre wërta tax nga nuru nurlu ba xuus ci lu baaxul. Bëgg nit ñi nangu la rek tax ngay nuru nuru lu baax, lu bon dara àddina jëru ko. Man de fu ma dem nii laay def, sol samay yére ak sama kol ak sama nangam. Dañ lay gis sax di la daw, waaye loolu ndimbal la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci li ñuy mën a liggéey liggéey, boo ñu bàyyi woon jigi sa soxna la muy def ci kër ga ni la def ko, diggante togg gaak defar xale yaak fóot maak yooyu du sotti. Maanaam man daara ja ba may togg daanaka mbaxal ak dëxin rek laa mën a togg, maanaam waaye ceeb bu tas bu xàjjatli ko nii togg ko moom lu ma yéem a yéem la, mënuma ko ba tey. Waxuma la ak defari xale. Fi mu toll sa soxna bu demoon fenn rek nga bëgg a fanaanoo xale yi génn guddi googu, di nga daj lu ne ci defar gaak jekkal ga. Moo tax mu ni kon liggéey la boo xam ne ku ne nañ ko bàyyee lam man. Jëri gerte yombut, jëri gerte ci fourchette ni ngay def ba gerte gaa ngooñ ma tàqatli ko yombut. Boo boobaa ko mënul for tam boo koy def for gerte, yaag tuyaabay kay jëri yéen a yem. Maye ndox sax boo koy def yaag tuyaabay kay jëri yéen a yem. Yem ca waañ way togg tamit yaag tuyaabay kay jëri yéen a yem. Dañoo bëgg léegi-léegi da ngay gis ñoo xam dañoo xéer, xamuñu ni ñuy jëree rek ñu ñëw jaxase kii roñ yóbbu, loola baaxul. Moo tax ma ne kon nañ bàyyi xel ci ñaman loola di ko def, ndax la ñuy def da ngay bàcc jëri for gerte gi ngooñ mi, for gerte gi ba mu set. Loolu nañ bàyyi kenn ku ne la man ñu ko def sellal gi. Ñaareel bi tamit mooy soleen wi ak jaxasoo gi nañ ko bàyyi, ndax seytaane day gëmloo nit ñi ni la barab yi ñuy jaamoo Yàlla de loo fa def dagan na. Déedéet, du noonu. Barab ya ngay jaamoo Yàlla foofu moom loo fa def dañ koy multiplier. Maanaam boo xam nga ñaari rakk yi sëñ bi julli woon ci biirom Ndar, barab baag nam demee moo tax mu foor. Julli géej gi la tax mu foor nam demee tax. Waaye Tuuba wala Xelkom, boo fa jaamoo Yàlla, jaamu Yàlla googu mën naa wecc 10 at ci jaamu Yàlla. Boo fa moyee Yàlla tam, mooy Yàlla googu day doon bàkkaar ba day bon bon goo xam ne kenn du xam fu mu yem. Moo tax bu ñuy dem nañ rik ngir Yàlla. Jikko ji waay mën a yor na ko fa ni ñukk ba dellu siwaat, bu ko mënta ba continuer. Ndax bu yàggee mooy tax sax mu ba ko. Boo demoon bàyyi fa tux, bàyyi fa yëfi caaxaan, bàyyi fa wax yu bon, 3 fan ya nga fay def, boo ñëwee fii mën naa sabab nga doxe fi bàyyi ko ba faaw. Waaye boo demee rek ni dagan na bëgg ko faa def, loolu moom ëpp naa def ci àddina. Suuf soosu moom ku fa def lu naqari, lu sëñ bi bëggut, def nga rëy, def tooñ nga tooñ gu rëy rëy rëy. Bàkkaar bàkkaar, waaye daa am foo xam ne boo fa demee day gën a bon. Yaa nisaa annabi lastunna ka ahadin min nisaa in taqaytunna fala taxda'na bil qawli fa yatma'a allazina fi qalbihim maradun wa qulna qawlan ma'rufan wa qarna. Lu bari dafa bari, dafa jar a bàyyi xel ci boo ko dëppaleeg alxuraan ak hadis ak waxi sëriñ bi. Seetlu liggéey bi daal ñor nañu ginnaaw bi wuy si gi tàmbalee am, nañ ko sellal te Yàlla ak yonante bi rek tax ak sëñ bi. Wasalaamaaleykum.